Nuyu nañu leen, suñu mbokk internet yi ñuy suivre. Tey ñu ngi fii ci ministère de l'Éducation ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci mbas mi ak njàng mi nga xamante ne dakkal nañu ko boobaak léegi. Chaque semaine ci xeex bi ñuy gis ay communiqué yoo xamante ne day circuler. Bi ci mujj mooy bi nga xamante ne dañ ko wax ci tur ministère de l'Éducation ne dañuy dakkal, dañuy delluwaat ci classe yi fileeg le 14 mai, te ñu génn daal di koy démentir. Ñu gis ne tamit ministère de l'Éducation taxawal na ab plan d'apprentissage à distance. Ndax efficace na am déet? Ndax gis nañ ne ndongo yëpp jotewuñu ci. Waral ñu ñëwoon tey bëgg a sekk waxtaan ak kile di Mouhamed Moustapha Diagne, di directeur de la formation et de la communication du ministère de l'Éducation, teg ci muy porte-parole boobu le ministère. Mouhamed Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay bu baax, Mariama, di nuyu aussi internet yi nga xam ni ñoom ñëpp ñu ngi seetaan Pikini, di leen féliciter aussi ci liggéey bi. Souvent aussi ñun dañuy suivre vraiment, am li ngeen def am na qualité, am na aussi objectivité.
Xam naa question bi ñuy njëkkee rek moo di, monsieur le directeur, ñu gis ne ndongo yi lu ëpp 2 weer a ngi ni jànguñu. Ndax lile bu dakkul, jàppoo ne mun nañu jural année blanche wala année invalide?
On était à une semaine, ñu ngi woon feetu Pâques yi, donc biñ ko yokkaatee ba 4 mai, donc matagul sax weer ak semaine. Donc nekkaguñ situation boo xam ni dëgg-dëgg dafa compliqué. Encore que école officiellement 31 juillet lay tëj, donc sori nañ trop. Donc foo xamante ni bii dañoo nekk ci situation boo xamante ni dafay jafe.
Leneen itam, ñu gis ne ndongo yi bu ñu demul école wala université, seen contenu cours yi ñu war a adopté yëpp wala yi ñu war a assimiler yëpp duñ ko mën a def comme ni mu waree. Waral ngeen teg ab plan d'apprentissage à distance, waaye gis nañ ne bu dul Dakar ak li ko wër, dëkk yu bari amuñ sax électricité bay am internet wala télévision. Ndax yéen a ngi xalaat ci lu ni mel?
Waaw, dëgg la. Xam nga, boo demee France sax, xam naa ñu bëri xamuñu ko, am na dëkk yoo xam ne amul internet. Donc àdduna bi moom noonu la mos a tëddee. Ñun nii bi ñuy jàng booba livre moo xew. Da ngay gis ñu mën a jënd livre ak ñoo xam ni mën ñu jënd livre. Am na ñoo xam ne dañu naan taal sondeel di jàng, ni nekk ñii nekk ci courant, ñi nekk ci ay lampe tempête. Donc àdduna moo demee noonu, mais du tere ñu fexe ba ku war a jàng nga jàng, ndax jàng droit la. Dëgg la nag, am na dëkk dëkkaan yu bëri yoo xam ne bi ñu tegee programme apprendre à la maison, maanaam jàng ci kër, mais dëkk yooyu mënuñ ci jote ci internet, parce que programme bi dafa am volet internet, maanaam dañoo jël ay cours yoo xam ni boo duggee ci sunu site ressource.sn wala éducation.sn, di nga fa fekk ay cours yu ñu filmé, ay exercices. Donc bépp jumtukaay boo xam ne xale bi mën na ko ubbi am ay contenu. Am na aussi ay cours yoo xam ne ñu ngi ko def. Am nañu canal TNT léegi bu ñu RTS jox, canal 20, boo xam ne am na ay cours yu ñu fay déroulé, sans compter initiative yi nga xam ni TFM, Télé École, E-Média, donc École du Sénégal, donc ak yeneen sites yoo xam ne sax ñu ngi ñëw di ñu jàppale pour ku fa xale bu bëgg a jàng rek nga dem xool foofu nga jàng. Waaye nag dëgg la, du fépp moo am internet, du ñëpp aussi sax ñoo mën a jënd internet, parce que mën nga am internet sax Dakar, mais aussi il faut nga fay pour jënd passe internet. Donc pour ñooñu, surtout nag ci dëkk yu xam ni dafa sori, ministre li mu wax mooy IEF yi, maanaam IEF mooy inspecteur de l'éducation de la formation. Xam nga ñun Yàlla dafa dogal ñu ci réew mi yëpp am nañu 16 IA, chaque région am na IA, région Dakar sax ñetti IA fi nekk. Am nañu aussi 59, 56 ci ay IEF. Département Sénégal boo dem, commune Sénégal boo dem, di nga ko fekk inspecteur boo xam ni moo fa nekkal ministère bi. Am na sax ay inspecteur de district pour fi gën a sori. Alors ñu wax leen léegi cours yooyu nañu dem ñu imprimer ko. Suñ ko imprimer, ñu dem yóbbul ko xale yi. Donc xale yi am nañu possibilité donc ou bien internet ak télé bi, wala ñu imprimer cours jox la ko, sans compter aussi livre yaa ngi fi, bu ñu ko fàtte.
Livres yi aussi nga xam ne war nañ leen ko jox, wala ay fascicule wala yu demee noonu, nga xamante ne bile dinañ ci mën a réviser seeni cours. Loolu aussi signifiewul que buñ dellusiwaatee ci école bi dañuy noter ku nekkoon ci internet. Déedéet, li ñu bëgg rek bu def mooy continuité pédagogique. Xam nga, loo bàyyi mu bàyyi la, surtout jàng. Te dañuy bañ xale yi defee ni ci vacances la ñu nekk. Moo taxoon ñu ni parents yi ñu encadrer xale yi ba ñu continuer jàng, nga xam ne bu ñu dellusiwaatee du ñu mel ni dañoo demoon vacances. Loolu lañ ci jublu, mais nag dañu assurer justice ak équité maanaam.
Justement, ci équité boobu sax laa bëgg ñu insister, ndax dafa mel ni moom mooy poser problème. Wax naa ko sànq, junj nga ko, nee nga nangu nga ne du dëkk yëpp ñoo yem ci wàllum électrification, ci wàllum connexion internet, ndax am na lu mu laaj. Ba sax nee ngeen am ngeen seen ndaw yu leen fa yu leen toogal ci yenn gox-goxaat yi pour ñuy imprimer cours yi di ko mën a jox ndongo yi. Mais est-ce que yéen a ngi am retour ci loolu pour équité boobu nga xamante ne plan d'apprentissage bi ngeen teg, ndongo yëpp dinañ ci mën a bénéficier wu? Yéen a ngi am retour par rapport ak loolu?
Gis nga, lii sax par alhamdulilah nekkul loo xam dafa bees, parce que 4 at a ngi nii ñu ngi ci numérique, parce que dafa am ay disciplines yoo xam ne, par exemple lu mel ni philosophie, lu mel ni mathématique, lu mel ni espagnol, dañ ci daan am ay déficit, maanaam ay jàngalekat yoo xam ne du doy. Ba léegi sax dañ koy am. Donc ñu am na lu ñu doon wax ressource numérique. Dañoo jëloon, filmé woon ay cours, dem dëkk yi nga xam ne amuñu prof, ñu leen di jox cours yooyu nga xam ne ay professeur ñoo koy def, ñu yóbbul leen ko. Ba pare jënd ay tablettes aussi, dem jox leen, nga xam même soo amul internet, tablette bi donc kii di nga boo ressources yi dañ ko ci embarqué, maanaam film yi dañ ko ci enregistré, wax boo ubbee rek jarul sax internet, diñ ci dugg. Donc yàgg nañu ci numérique, même ci jàngalekat yi. Formation tey ji, instituteur adjoint yi, li ñuy wax aussi mise en position de stage, yooyu yëpp formation à distance la. Kon ñun Covid bi taxul ñun dem ci numérique, mais numérique fi la ñu fekkoon. Te xam boo seetloo, même avant ñuy tàmbali, te loolu ñu ci gërëm jàngalekat yi. Jàngalekat yu bëri dañoo organiser seen i classe, organiser leen, dugal leen ci ay groupe WhatsApp. Boo demee aussi ci centre de formation bu ñuy wax CRFPE yi, fi ñu former enseignants yi, dañoo organiser ay classe, dugal leen ci ay groupe WhatsApp, di leen yónnee ay cours, di leen yónnee ay exercices, di leen corriger foofu. C'est pour te dire que même indépendamment du ministère, jàngalekat yi, muy chef d'établissement yi, muy directeur école yi, muy ñoom ñëpp, ñu ngi taxaw ku ne jël ay initiative pour que xale yi continuer njàng mi. Te loolu vraiment dañ koy saluer bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que daf ñuy dimbali, parce que du ministère aussi mënul lépp, il faut de la volonté, parce que acteurs yi ñëpp ñoo seq éducation nationale. Di remercier aussi presse bi, ñu bëri jàpp nañ ci, télé yi ak rajo communautaire yi, ñu ngi def ay cours ci. Donc c'est pour dire que affaire bi dëgg la, du ñu am 100 %, waaye nag li ëpp ci réew moom, ku bëgg jàng di nga ubbi télé jàng, baa nga ubbi rajo jàng, baa nga ubbi internet jàng, baa nga ubbi sa livre jàng.
Ci plan d'apprentissage boobu, wax nga sànq acteurs yi, parents yi tamit am nañ ci solo, ndax bu fekkee ndongo yi dañoo dellu seen kër, parents yi ñoo leen war a contrôler, toppatoo leen pour ñu jàng. Te ku ne xam na ne ndongo yi, li ci ëpp, suñu amul contrôle rek duñu nangu jàng, wala suñu amul benn moyen de contrôle ci ñoom duñu nangu jàng. Ndax yéen a ngi ciy associé parents d'élèves yi?
Dëgg la. Xam nga, am na parent d'élève, maanaam ñi jur élève bi. Am na aussi mag yi élève bi, nga xam ne ñu si bëri étudiants yi dellu nañ seen kër, ña ngi ca kër ya. Ñoom également nañ dugal loxo, surtout étudiants yi, nañ dugal loxo ci seen mbir mi, parce que ñoom xam nañu internet, jàng nañu. Ndax am na parents yu bëri yoo xam ne aussi jàngul. Par exemple man mii, samay parents jànguñu woon. Waaw, bu ma ñëwee, dañuy ñëw bind leçon bi ci arabe, ma dem jàngi, su ma ñëwee ma tari ko. Man ci laa mokkale sax bindum arabe. Donc lu mel noonu dafay am. Donc li nga xamante ni bii mooy parents yi, c'est vrai que ñu si bëri dañoo démissionné woon. Même sans Covid bi, da nga gis koo xam ni at bi dina jeex wala xale dina jeexal cycle, du jël tànk mukk teg ko ci l'école ba. Waaw, loolu moom man bi may jàngale seetlu naa ko. Xanaa kay jigéen ñi ñoo ci farlu, mais da ngay gis ñoo xamante ni bii sax bala ñoo ñëw école rek mooy xamal seen doom dañu ko dàq. Te loolu aussi dafa baaxul, parce que ni nga toppatoo xale bi, muy lekk, muy ak muy naan ak yooyu, mais toppatoo ko mu jàng sax moo gën, parce que njàng ci la avenir am nekk. Yow sax sa avenir daf ci nekk. Kon nag am na parents dëgg-dëgg nag, cette fois-ci comprendre nañ ko, Mais ñu ngi leen di gën a ñaaxaat ñu gën a jàpp ci mbir mi pour dimbali ñu pour téye xale yi, parce que pour deux raisons: xale yi dañ leen wax ni nañ toog ndax feebar baa ngi circuler, donc war ñoo toog ci kër yi. Ñaareel ba aussi, pour ñu jàng seen leçon, réviser seen i leçon.
Ñu gis ne xeex mbas mi bi mu tàmbalee ba tey ba ndongo yi toog, ay communiqué yu bari dañuy génn ci turu ministère de l'éducation, ñu naan ay fake news lañ. Bi ci mujj mooy bi nga xamante ne démb dañ ci xamal askan wi ne école yi war nañu tàmbalewaat le 4 mai, te ngeen génn daal di koy démentir. Ndax mën nga indi ay leeral ci loolu?
Jërëjëf. Xam nga, question boobu man dinaa kontaan trop ci tontu ci, parce que dafa am ci l'école bi maintenant ñoo xam ne dañ koy fowe. Te soo bëggee indi guerre ci dëkk wala nga bëgg fa indi musiba, na nga fowe sa école. Waaw, parce que nag da ngay gis koo xam ne day yor WhatsApp rek, parce que léegi ñëpp journaliste lañu. Léegi da nga yor sa benn téléphone, am nga WhatsApp rek, bind say mbir, voilà. Wala nga dem, am na communiqué boo xam ne ministère éducation Algérie ñoo ko defoon, ñu indi ko, domestiqué ko, daal di koy yónnee ñu ne ministère éducation nationale. Am na yeneen communiqué yoo xam ne ñaar. Bu njëkk bi dañuy annoncé ni voilà, dañuy ubbi école yi le 4. Ba ma defee communiqué, ñu defaat communiqué annoncé waat ni te bii dafa garaaw, ndax dañoo jël lettre boo xam ne ministre éducation nationale moo ko signé woon, ñu trafiqué ko, changé kii, donc kii termes yi, daal di koy balancer, muy lettre boo xam ne dafa ànd ak sax cachet ak signature ministère de l'éducation nationale. Muy lu grave, parce que éducation dafa am lu ñuy wax vautour. Waaw, vautour dafa mooy tan yu mel noonu. Dafa am ñoo xam ni du ñu dundal éducation, dañoo bëgg a dunde éducation bi. Moo tax toujours dañuy sawar ci ay grève am, parce que ñoom ñooy lakk ba pare, après nekk sapeur pompier. Dañuy sawar ci ay éducation am problème. Ministre bu fi toog, ñu taxaw la tem, soo deful li ñu bëgg, li nga ñoom li ñu bëgg, nga nekk ci presse bi, nekk ci réseaux sociaux yi, di sonal nit ñi. Te njàng mi su yàqoo, yàqulul ministre, yàqulu ma, mais suñu doom ñëpp, ñun ñëpp la yàqul. Loolu aussi dañ ko bàyyi xel. Léegi nag ba tax na yéen ñëpp yéen a ko constaté ndoo, li ñu def nii faux usage de faux la en écriture. Donc ministre de l'éducation nationale dafa décider maintenant porter plainte. Daañu topp, daañu tracé documents yi ba xam kan moo ko def. Suñ ko xamee, daan lu yóbbu ci yoon, te lu mu laaj daañu ko def, parce que ministère éducation nationale mënul décider kañ la école di tëj wala kañ la école di ubbi, parce que école bu tëj ak école bu ubbi, décret lañ koy defee, te président moo koy jël. Loolu la ñuy wax découpage du calendrier scolaire. Kooku président moo koy jël. École yi aussi, yéen ñëpp fekke ngeen, président moo ko tëj. Te nag dafa am ñetti façon école: am na université, am école yi nga xamante ne bii moo nekk éducation nationale, am école yi nekk formation professionnelle. Kon kay ministère éducation nationale mënul xëy rek tëj école yooyu yëpp, parce que benn secteur bi yëpp, ñett secteur bi dafa am ñetti ministre. Donc président mi nga xamante ne bile moo yilif réew mi, moo yilif l'école yi, moom rek mooy wax kañ lay ubbi, moom rek mooy wax kañ lay tëj. Loolu aussi pour population yi définitivement mu leer seen bopp. Bépp kàddu boo xamante ne bii jógewul ci président mbaa ci conseil des ministres, mbaa koo xam ne président désigné na ko, muy ministre muy keneen, mais kooku engagé wul gouvernement bi. Li engagé gouvernement bi mooy loo xamante ne bii waa gouvernement bi ñoo ko def. Te ministère éducation nationale aussi, may wax ni dafa am ministre muy Mamadou Talla tudd, moom mooy yor yilif ministère bi. Moom dafay wax wala mu désigner porte parole am, man Mouhamed Moustapha Diagne la, wala keneen koo xamante ne aussi désigné na ko. Bu dul loolu, bu ñu gisatee vraiment correspondance ci fu ñu ko mën a gis, je pense que ñun am nañu téléphone, mën nañ ko vérifier dans les secondes qui suivent, ñu xam ni dëgg-dëgg jógewul ci ñun. Encore une fois, président mi mu tëjoon école yi, balaa la kat dina wax école yi day continuer tëj wala day continuer ubbi, day ubbi. Loolu également ñu leeral ko une bonne fois pour toutes. Mais nag correspondance yi moom, incha Allah, daa dina dakk ci nii baa mu dakk ci nele.
Gis naa ne loolu leer na. Ñu génn ci éducation, daal di tëjee lii di politique. Nga nekk leader Synergie républicaine, di ab mbootaay boo xamante ne ñoo ko nguur gi ñoo ànd. Gis nañ weer yële ñu génn, nga bind ab lettre jébbal ko Assemblée nationale ne da nga bëgg ñu tëgg ab loi boo xam ne bépp fonctionnaire boo xam ne dañ ko radier fonction publique bu mu mën a présenté wu ci élection bu mu mën a doon. Am sax ñu la ci doon wax naan da nga doon defal ndëgg sërëx kii di Ousmane Sonko, opposant boobu. Fan la mujj loolu?
Ok, jërëjëf. Donc bi ñu bindee, bi ñu ko njëkkee yëgle, après bind nañu assemblée. Léegi li ci des mooy gisee ak président de la République. Waaw, su ma gisee ak président de la République, dinaa ko ñaan mu wax groupe parlementaire bi ñu endossé loi bi, parce que loolu dafa ñor trop Synergie républicaine, parce que li nga gis éducation bi moo am ci politique bi, moo am fépp. Nit ñi léegi lépp lu leen mën a may buzz, lépp lu leen mën a may promotion, seetuñu ci réew mi, seetuñu ci ngor, seetuñu wutin, lépp lu ñu ko leen ko mën a may daañu ko def. Dès que ma gis président de la République, incha Allah, mbir moom daañu ko lijjanti. Mais nag du pour Ousmane Sonko, c'est une ndax bu fekkente ne pour Ousmane Sonko la woon, kon dama koy génne avant élection yi. Boobu moom vraiment dinañ wax Ousmane Sonko, mais dama xaar bu élection yi passé ñu doog ko proposer. Y a aucun souci.
Xëñ na nit ñi dañu gis ne moom moo fi benn opposant bi nga xam ne xëñ na yëngal na nguur gi te dañ ko radier fonction publique, moo tax ñu la koy jiiñ ne moom ngay fexeel.
Non, en vérité man dama koy combattre comme ni ma la ko waxoon, parce que xam nga man li ma peut-être ñun li ñu différencier ak ñeneen ñi mooy ñun depuis 2011 ñu ngi ak président Macky Sall, kon falawul ñuy ànd ak moom. Lii ñu proposé aussi, président Macky Sall nekk fi ñu proposé ko, bañ fee nekk ñu proposé ko. Ousmane Sonko sunu opposant la, président moom du moroomam, parce que bu ñu ko songee yan na ko ba ca kaw, teg ko ci suuf. Ñun xëy na ñun la maaseel jamono te combat yooyu mi ngi ñëw ci kanam. Mais encore une fois, cette loi là, elle est impersonnelle. Xëy na dafa tombé nag vraiment ci moom, mais am na yeneen, am na ñeneen yoo xam ni def nañu lu raw sax li Ousmane Sonko def, parce que wax naa la toujours ne la am na ay fonctionnaires yu bëri yoo xam ne dañ leen radier pour viol, ah, ñii pour pédophilie, ñii pour leneen. Waaw, ñooñu nag après ñu nekk suñu président de la République, kon day mujj doy war di.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Mouhamed Moustapha Diagne, ngay directeur de la formation et de la communication, ministère de l'éducation, teg ci nekk porte-parole ministère bi, muy lu bees.
Jërëjëf Mariama. En fait sax, en fait dama ko nekkoon, xëy na kii dafa ñëw rek daal di koy officialiser, mais rôle boobu dama ko yàgg jouer. Nga may ma tamit ma profité ci weeru koor bi, ñaan Yàlla weeru koor ni muy lakkee bàkkaar, vraiment mu lakke ko virusu donc corona bi. Waaw, kooku moom ñu ngi koy ñaan Yàlla balaa koor ga jeex, donc sunu bàkkaar yépp dem ànd ak coronavirus. Kooku moom vraiment ñi ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax. Wax ku nekk aussi na seetaat sa bopp, ñu maytu iñaan, maytu jël alalu jirim, ñu maytu aussi xol yu rafetul. Waaw, ñu xool aussi ni réew suñ ko bëggee doxal tamit mënuñu gëm Yàlla ba pare génne ci loxo suñu borom. Loolu également nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Man je milite pour la peine de mort. Waaw, jàpp naa ni ku rey dañu la te tey ko, dañ la war a rey. Waaw, te bu fekkente ni bii aussi ñun dañoo am ay téere yoo xam ne moom la ñu gëm, moom la ñuy dund ba pare nag li ñuy dund yépp méngoowul ak loolu. Ah, de temps en temps nag suñu borom dañu yónnee ay rappel. Man nag lecture boobu laa def ci corona bi. Non seulement nañu respecter gestes barrières yi, nañu toog suñu kër, waaye aussi nañu xalaat bu baax suñu diggante suñu borom ak suñu diggante àq yu ñu am ak suñu morom. Su ko defee, buñ ci jógee rek, mën nañu am société boo xamante ne bii dundin gi day sol, day sell, ndax àq du ca bari.